Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk. Tey tak ñuy waxtaanaat ak yéen ci waxi Institut Sainte Jeanne d'Arc mi nga xam ni coow li nga xam ni moom la doxoon digganteem ak élèves yooyu wala parents d'élèves yi. Ñu ne am nañ ci solution, négocier nañu, waxtaan nañu ba juboo. Loolu xale yi di wax taf yëngal, mooy am benn góom daal muy gas-gasi di nàcc, nga tibb suuf ab dànk daal di ciy sotti, nees tuuti góom ba bàyyee nàcc. Mel na na faj nga dara, waaye la nga provoqué moo ko yées. Ki nga xam ne kii nag moom moo ci joué rôle bi yées mooy État du Sénégal. Position bi mu ci taxawee baaxul, rafetul. Loolu tubaab di wax il a joué le mauvais rôle. Nga xam ni li nga xam ne moo doon yitteem mooy fexe ba ñëpp bég rek, kenn ku ci ne kontaan. Loolu wolof yi di wax di ñenkliku ci diggante ñaari parti yi, ragal ñi, ragal ñële. Am na ñaari mbir yoo xam ni yii état bi waroon na ko te defu ko. Bi njëkk mooy wax dëgg. Wax dëgg mooy taxaw carrément, taper sur la table, kenn ku ci nekk lu ci sa rôle nga joué ko. Bi ci des mooy wane ci dooleem ak sañ-sañam, mooy wane ci dooleem ak sañ-sañam. Wane dooleem ak sañ-sañam mooy lan? Taxaw ci diggante ñaari parti yi dal ne: "Hey yow Institut Sainte Jeanne d'Arc, lii ngay santaane di ko wut muy fula muuraay bi ñu dindi ko, amuloo ci benn droit. Doxalal yoon, élèves yi dem dugg seen école jàng, jàmm nañ ñooy." Wala mu jànkaarloog parents yi ne leen: "Hey, lii Institut Jàmbaar wax dëgg la, école bi loi moo ko may kenn bañ fee muuru. Seen doom yi dugal leen leen école bi te duñu muuru. Bu ngeen buggul ngeen wutal leen feneen fu ñu dem." Loolu moo doon taxawaayu état, loolu mooy force état. Waaye bëgg yow kenn ku ci ne nga raayal comme ndoddam, ñeme woo parents yi, ñeme woo réew mi, waaye ñeme woo tubaab yi, parce que qu'on le veuille ou non, Institut Jàmbaar tubaab yi ñoo ko moom, ñoo nekk ci ginnaaw. Loolu li ciy firnde mooy ñun kon dafa mel na ba tey ay colon ñoo ñu yilif, ndax pape bi moo ci joxe ay ndigal ca kaw. Loolu journaux yi ñoo ko bind, mi ngi fu nekk. Ñoom nee ñu léegi ñoom ñooy déterminer fulaar bi nan lay mel. Waxuñu sax voile bi, fulaar bi xale bi di sol, ñoom ñooy wane nu mu mel. Pour lan? Kon ñoo nekk ci dëgg, ñoom ñoo nekk ci dëgg. Nañu xam ne Sainte Jeanne d'Arc ñoo nekk ci dëgg. Kon nag mais nañ leen topp si ci seen dëgg googu, am nañu dëgg. Heureusement ba nga xamee ne coow li li muy bari bari bari, ay sœur lañ ko seqal, ñu am ñoom seen fulaar conventionnel boo xam ne bii yoon wi ñu nekk, diine ji ñu nekk, statut sœur moo leen ko tax a sol. Kon yaakaar naa ne war nañu xam ne droit bu ñu am ci sol fulaar, voile lañ koy tudde ba tey, keneen am na droit sol boobu voile. Man li ma gis mooy politique de l'autruche, mooy lii daal nañ ko nës nësal, nañ ci xaw a gëmm bët, dégg nga, bu ko defee fii ak 2 ans. Loolu la école bi wax. Xale yi dañ leen di may temps bu gàtt rek, diir bu gàtt rek, pour ñu xam ni dorénavant voile yi dootuñu ko maye. École bi li mu nekkoon changé wu ci benn iota. Képp koo xam ni kii da ngaa nar a indeeti sa doom ci école bi déwén déwén jéeg, daañ la signaloo loo xam ne li jaaduwul ci réew moo xam ne mi dafa am indépendance. Histoire école privée yi nag catholique, Histoire école privée yi nag catholique, c'est une très longue histoire, lu yàgg la. Nañ ko nangu dee, bañ ko dee. Ba catholique yi jógee, ñun jóguñu. Loolu fotu kan la? Fotu kan la? Ñun ñoo fi nekk di pédaler sur place. Daara traditionnel ba tey mi ngi am, nga xam ni toppuñu évolution àddina, doxuk àddina, toppuñu ko ci genn wet gi. Li ci ëpp ñoonu lañ koy doxale. Te daara bi ñu demee ba xam ne alquran ji dong nit mënu cee am métier mu teew, ñu gis ni njàngum nasaraan mi, métier yi gën a gaaw te ëpp njëriñu àddina ci zahir laa wax de, nañ ma déglu bu baax, ci foofa lañ koy amee. Mais nañu ko dugal ci biir njàngum alquran mi. Bi tubaab yi defaree seen école, def ci njàngum tubaab ba pare, jël jàngalekat yi gën, jël programme yi gën, boole kook duñu gereew. Mais loolu moo tax jullit ñi jël seeni doom yóbbu ca école catholique ya, parce que kuy jur doom da ngaa bëgg mu jàng njàng mu baax, réussir ci réew mu baax moo xam ne mii kuy réussir ku ne xam na ne 50 ba 60%, 70% ci xale yi ñiy réussir ci wàllu àddina ña ngay génne ca école tubaab ya, parce que école alquran yi préparé wuñu seen bopp pour xale bi bu génnee mën a am lu mu jàpp. Loolu mooy problème bi. Bu ko defee nag, loolu bokk na ci li tax nit ñi jàngal seen doom alquran ci bi muy xale ba ba muy tàmbalee dëgër, ñu ci bari dañuy perte occasion boobu, parce que jàngum alquran mi prévoirul xale boo xam ne bii day am métier ëllëg. Bu génnee wàcc alquran, wàccaat bind ko, su pareet amul lu mu def lu dul xëy na jàngiwaat métier wala mu dem di commerce. Kon loolu mooy problème bi fondamentalement ci mbir mi. Kan mooy indi loolu? Nañ ko jiiñ nag religieux yi, bu ko kenn jiiñ sénégalais yi, père de famille ak mère de famille. Nañ ko jiiñ ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo fi toog toogaayu diine. Néew na bari na lay jaar ci seen loxo. Ku wàññi woon 100 da nga naan 60 ye ci seen loxo la jaar, te créé wuñu daara, réinvestir wuñu ko ci daara, ci daara yi ñi nga xam ne ñoo leen yaakaar ba jël seen alal di leen jox. Buñ la joxee 100, nga jël xëy na 40 wala 60 ye def ci sa bopp, la ca des nga denc ko, mën koo investir, defar daara ju baax joo xam ne ji da nga cay dugal doomi ñooña lay jox seen as lëf. Loolu kat ku waxul liit waxoo leneen, waxoo dëgg. Kon mbokk yi, lii mooy problème bi. Bu ko defee nag ñu xam ni Institut Jeanne d'Arc pareegul pour bàyyi nar wi, mi ngi ci ŋànk lu mu mën. Te bu déwénee déwén jéeg da ngeen fi déggaat coow li mu gën a rëy, te su boobaa lay gën a naqaree saafara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.